Te Kalidou mi ngi noonu, Tonnerre la mu jóge ci ñaari combat yi am solo, digganteem ak Tidiane Faye ak digganteem ak Laye Pythagore, am ci ndam, muy bëre ki nga xam mooy Dame Sène. Maa lay siyaar, Tonnerre.
Waaw, dolli ziar doom nday, maa lay sant di la gërëm, di la ziar, di la ñaanal gudd fan, wér gu yaram.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla rek, nekk sa la ma nekkoon rek, nekk sama ruq rek, nekk sama entraînement.
Naka yi tey?
Ay yite yaa ngi nii rek, ñu ngi si kawam rek.
Ani waa Yëmbal?
Waa Yëmbal ñoo ngi fa.
Benn baraak.
Ñëpp a ngi fa, waa Yëmbal, benn Fass bu du de Boune, benn baraak Malika, ñëpp a ngi si jàmm, waaw.
Tey nga ñëw war a def prestation sa diggante ak Dame Sène. Tey bu ma la doon laaj Dame Sène, kan nga may wax?
Su ma dégguma.
Lan nga may wax ci xale bi nga jël, Dame Sène?
Waaw, làmb ñu boole rek, ñu war a bëre rek, mais mbër la comme yeneen mbër yi rek ah. Waaw, làmb ñu boole rek, ñu war a bëre maak moom, loolu laa gis.
Combat bi bi mu taxawee dafa jaaxal ñu bëri par rapport fi nga toll ci làmb ak moom fi mu nekk.
Waaw, xam nga ñun mbëri mag yi ñoo mën a may mbëri ndaw yi chance pour ñu xam leen. Dame sama nawle la, war naa ko mën a may chance ëllëg. Sama mag yi tamit dañ may may chance rek, waaw.
Est-ce que xam nga xale bi nga may chance?
Xale ma may chance, xale la comme yeneen xale yi rek. Moom wax la am si làmb ji, dañ koy bàyyi wax ji rek.
Mi ngi ne taxaw di wax ak yow de.
Ah, kii moom wax la mën, wax la mën, dañ koy bàyyi wax ji rek.
Lan moo tax muy wax ngay reetaan?
Non, dama xam ni xam nga wax ni ñi di la dégg micro yomb na, mais si biir géew bi, saa bi sifflé, gars yi wax doot fa am.
Le 24 juillet arbitre.
24 juillet moom dina neex, dina yëngu.
Dañu gis ne da nga utiliser xeex lu bëri, mën nga koo wane ci combat?
Non, instant bi daal naa respecté sama entraînement rek. Lu làmb laaj, xam nga làmb mun nga wax fii lay jeexee, far mu jeexee fële, mais lu làmb ji daal laaj rek, incha Allah nañ ko def.
Jërëjëf.
Waaw, ok, jërëjëf.
Dame Sène, maa lay siyaar baax di la bëgg.
Delloo ziar wér mu doon.
Ci loo ne?
Sant Yàlla wér.
Sa combat ak Tonnerre, lan moo la ko jëloo?
Lu ma ko jëloo, dafay nekk ma war a bëre ak moom, loolu la rek.
Xam nga fi mu jaar?
Loolu intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy li ma war a ak moom. Fi mu jaar ak ñi mu daan ak ñi ko daan, lijjanti ma loolu. Li ma lijjanti mooy man la ak moom.
Nee na Laye Pythagore leen dàq bëre te moom la mujjee daan.
Garaawul, loolu waxam la, loolu moom waxam la, mais man li ma nar sama diggante ak moom, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, bu neexee Yàlla dama koy def.
Nee na da lay bàyyeeg wax ji.
Maa ngi xale, maa def lépp. Moom na ma taxaw doog déglu ma, ma def lépp lu ci war.
Nee na da lay bàyyeeg wax ji parce que xale nga, ci loolu nga toll.
Waaw, moom loolu la foog, mu ngi nax boppam. Damay wax di jëf, moom li mu foog amul. Ba ci kaw dóor suuf, ma dóor ko mu daanu.
Jërëjëf. Ayca Kalidou mi ngi noonu, Mor Kankang borom Kelemele, maa ngi siyaar.
Modou, fay nan la.
Ci loo ne?
Waaye sant alhamdulilah.
Lan moo waral teewaay bi?
Waaw, teewaay bi dañ fi am signature rek. Waaw, ñu jàkkaarloo ñëw tamit ànd seeg sunu mag Tonnerre 2 ak sunu doom ndey trompeur, di leen wax ne Yàlla na Yàlla defal ndam.
Macha Allah, Alioune Seye 2, Alioune Seye Junior jiitu la ci làmb, est-ce que jël ko du risque ci yow?
Non, xale bu nee si yoon mooy loolu. Mag na ko mag moytu, te moom mag la, na ma bàyyi rek ma jàll, waaw.
Mais fekk naa ko ci kaw, nee na mënoo mucc ci combat bi, xeex rek.
Ah.
Nee na xeex rek, mi ngi nee toog.
Xeex.
Waaw.
Barki Seydina Muhammad laa la giñal, bu xeexee ma dóor ko mu nelaw.
Loolu la bàyyi laa wax.
Bu xeexee ma dóor ko mu nelaw laa la wax.
Nelaw.
Na ñëw tekk ak teey dal, xam ne mag la, ma jàpp ko daan ko ñibbi.
Ah, mag moom yàgg a freiné ay booy.
Waa non, bàyyil Modou, man amaguma samay morom. Bu ma génnee si combat bii ngay xam ne samay morom soxla naa leen.
Mais combat bi moo nekk sa kanam, te ki nga am mësul ñàkkal fayda bés.
Man mësuma ñàkkal fayda bis, man tamit de, man du ma ñàkkal fayda bis, ndax bawol bawol dañ maa yaakaar. Képp koo xamante ni bawol bawol nga rek, maa ngi lay wax di la woo si combat bi nga jàppale sa doom Mor Kanka.
Le 24 juillet, arbitre dagg jéng yi génn seen diggante, lu fay
Amit di wax ne Amit Dieye ak Daouda Tine, ñooñu ñëpp nañ ma jàppale, xam ne seen doom laa, ak Laay Tine, ñooñu ñëpp nañ ma jàppale, ak Jibi Thiaw.
Yéen ñaar, ku dàq bëre?
Maa ko dàq bëre fop.
Ku dàq xeex?
Maa ko dàq xeex.
Ku ëpp doole?
Maa ko doole fop, ndax man xale la.
Ku ëpp mbooloo?
Waaye ah, bu ko waxate waaye man.
Kan mooy daan?
Maay daan.
Kon jërëjëf, ci kanam.
Ok.
Ayca, mi ngi noonu, dégg nga Mor Kankang li mu wax. Ñu jël si keneen, doomu Yëmbal, doomu Géejawaay, Alioune Seye Junior. Maa ngi siyaar bu baax.
Moo tax maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Gannaaw waaw, maa ngi nii nag, gannaaw ba sant Yàlla ju si yonente bi, sant samay ñaari waajur, sant sama sëriñ Maam Malick Sy Moussa Mansour, santaat sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di wax yàlla na yàq, yàlla na Yàlla yokk ay leeram ci barke.
Lan la ba tax nga yokk poids bi? Macha Allah, da nga percé ci doole, lu xew?
Mu ne?
Da nga percé ci doole par rapport ak bi ma lay mujjee gis.
Waaw, mais xam nga làmb moom dañoo nekk si ay ginnaaw grand yoo xam ne xam nga. Waaw, ñun daal ñu ngi waaj daal, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj baax.
Mor nee na moo ëpp doole.
Moo man, moo ëpp doole, moo man, mais le 24 soreetul.
Nee na moo dàq bëre.
Ma ni ku dàq bëre, Yàlla ko suñu borom defal ndam.
Ku dàq bëre.
Yàlla na ko suñu borom defal ndam.
Yéen ñaar.
Ku dàq bëre, Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Lan moo tax combat bi Mor Kankang nekk fi ëpp coow ci xale yi, ñëpp bàyyi ko fi nga jël ko?
Mu ne?
Mu ëpp coow ci xale yi, ñëpp bàyyi ko fi nga jël ko.
Su ma demee bay maanaam bay mootu Mor Kankang, ma bàyyi làmb seeti leneen.
Mais par rapport ak fi nga jaar, est-ce que xeeboo ko?
Non, lamb la rek, lamb la kon yeneen lamb yi, lamb la kon yeneen lamb yi, mais daal ku wax warul, jëf rek a ma war. Fi mu toll nii wax waruma, jëf rek a ma war. Te la si kàttanu Yàlla 24 juillet, Yàlla baax na.
Le 24 juillet, arbitre dagg jéng yi génn seen diggante, raag la wala bëre? Parce que nee na ñi ma woo xeex.
La ma daan def daal laay def. Moom bu ne ñeema ma xeex, dafa yaakaar dama seetaanul samay combat.
Nee na boo xeexee mu door la nga nelaw nelaw.
Brise de Mer, man rek maa ko duma daan ko. Yow seetaan nga ko fii.
Bébé Modou Lo.
Waaw, kon jeex na. Mais waaw, mais daal Yàlla baax na. Xëy na lu mu déggagul muñal moo tax xëy na muy waxee lu ko neex. Waaw, mais nag ci kàttanu Yàlla le 24 dina ko dégg, incha Allahu rabbi.
Nee naa ko yàgg ngaa freiné ay booy, mu ne booy yi nga doon freiné ak moom bokkul.
Mani làmb la daal, Yàlla baax na, Yàlla baax na daal, Yàlla baax na. Ñun daal ñu ngi ci li ñu war a nekk. Waaw, di xaar daal, Yàlla baax na. Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf moo daanta. Mais nag maa ngi masaw tamit moom Mama Lamine. Mama Lamine, ku ne xam ne Baye Fall la, champion la, ndaanaan la. Li dal seexam Serif, Serif borom xol bu nice la, barke Alxuraanu Karim, gentleman la. Mais xëy na ndogal moo ñëw rek ak temps yi dëkk bi jinne yi fi ñëw. Na mag ñi ñaan, na mag ñi ñaan, ñu bokk ndey ak baay sax ñu ngi rayante, billaay wallaay. Waaw, mais nag maa ngi ñaanal Mama Lamine daal, Yàlla ko Yàlla may xolu muñ. Di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen doom, Yàlla may leen tamit xolu muñ. Waaw, Yàlla yërëm ko, xaari ko àjjana ci barke yonente bi. Yàlla ko Yàlla def ci barke yonente bi. Waaw, ok, jërëjëf moo, ok, moo anta, jaajëf.